Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci vidéo boo xam ni daanaka commentaire yi du ci bari, ndax compte rendu lay doon, maanaam dégtal leen rapport boo xam ni Cour des comptes moo ko def, banqaas bi ceytu bërëb liggéeyukaay yi tënku ci état bu Sénégal, moo xam ay ministère ak i direction. Waaye rapport bi dafa concerné mbiru Covid 19 ak anam giñ ko càcc yooyee dañ naan bu ko kenn wax muy jëm kaw. Moo tax vidéo bii dañuy sàkku ci ku nekk mu téléchargé ko, partagé ko mu wër fépp, ngir sénégalais yépp xam liñ doon wax daaw ak daaw jékk naan réew mi corona business moo fi am, ay band yu profité ci benn jàngoro ngir defaru ci wàllum koom. Sénégalais yooyee xam loolu lépp nu mu demee. Ab rapport Cour des comptes te nguuru Macky Sall di ko nëbb rapport boobee ngir bañ mu jëm kaw moo ko confirmé. Ci scandale yooyu la ñuy ñëw benn par benn. Ñaari jëwriñ yi rapport Cour des comptes njëkk a jàpp mooy ministère de la santé te Abdoulaye Diouf Sarr jiite woon ko, ak ministère du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale te Mansour Faye newoon ca booba. Waaye bu ñu xuusee ci biir vidéo bi, di ngeen comprendre que ni Macky Sall moo ne ci ginnaaw lépp. Mais balaa ñuy leeral loolu, dañuy expliquer d'abord naka la leen rapport bi jàppee. Bi coronavirus duggee Sénégal, ñu teg sénégalais yi fitna, tëj ñëpp, di dóor ak a dàqante, ne li ko waral mooy ñun ñëpp dañoo nekk en danger. Nguur gi, gannaaw ba ñu créé situation boobu ba noppi ci tayeef pour tiital sénégalais yi, dañ ci profito créé lu ñu naan ay dispositions dérogatoires, mu wuteeg lool li ñu miin. Ndax li ñu miin mooy bu nguur gi war a jënd ay matériel, équipement, ay dund ak yu ni mel, li yoon wax, rawatina code des marchés publics, mooy dañuy def lu ñu naan appel d'offre. Par exemple, nguur gi def naan soxla naan nangam ci ay produits ak i matériel, yenn fournisseur ñoo noppi ngir jaay ñu ko ci anam gu yomb te gën. Su ko defee ay entreprise proposé état bu Sénégal ay offre, nguur gi jël temps xool ban moo ci gën ci wàllum prix ak qualité, waaye itam ci wàllum délai de livraison ban moo ci gën a gaaw. Buñ ci paree ne entreprise diw moo gagné marché bi ba noppi, dal di koy siiwal, sénégalais yépp xam, mu leer naññ. Lii la yoonu Sénégal prévoir. Léegi bi Covid 19 ñëwee, nguuru Macky Sall dañ ne yoon wi dafa gudd lool ndax dañuy ger ak benn virus, faaw mbir yi gën a bar. Au lieu que ñuy lancer appel d'offre di laaj yenn entreprise ñooy proposer lu gën a baax pour état, te loolee mën a jël temps bu gudd, léegi dañuy may ministères yi ak direction yi tànn ku leen doy, maanaam marché yaa ma neex, su ko defee ñu bañ a perte temps bu bari. Ci tànn ku leen neex boobu nag ci la Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye defee seeni mbuxum ak seeni juj njaaj ci complicité wu Macky Sall mi seen kilifa te xamal loolu lépp. Ndax chaque mercredi, àllarba bu jot, ñu defal ko compte rendu en conseil des ministres. Cour des comptes mooy wax ci rapport am, nee na régime dérogatoire boobu noonu, may gi ñu mayoon ministère yeeg direction yi tànn ay société jox leen ay marché pour mbir yi gën a gaaw, ndekki jurul dara lu baax, ay retard ak i tappale yu jéggi dayoo lañ ci nemmeeku. Boo demee par exemple ministère de la santé bi Abdoulaye Diouf Sarr jiite woon, joxe nañ 48 marché, 48 marché yoo xam ni toog nañ 100 jours, maanaam 3 weer ak yu tegal 10 fan yoo xam ni matériel yi ñu commandé woon kenn livré wu ko, te moonte nee nañ lu gaaw lu ñu bëggoon. Nga dem ministère du développement communautaire te Mansour Faye jiite woon ko jamono yooyu, dund gi ñu waxoon ni jënd nañ ko, population bi toog nañ 130 jàpp 170 jours, 4 weer jàpp 5 weer ak lu tegal ay semaine, gisuñ ceeb ak dawlin. Te ba tey ba moment bi ñuy wax ak yéen, am na population yu amul ci dund googee. Waaye Cour des comptes yamul ci loolu, nee na ci marché yooyu noonu nemmeeku nañ ci li ñuy wooye ci wàllum économie renchérissement, maanaam fournisseurs yi Abdoulaye Diouf Sarr ak Mansour Faye tànnoon ci prix yi ñu wax ne la ñu jaay état bu Sénégal ay produits ak équipement, njëg mi xaajul bay jar loolu, maanaam dañoo yokk prix yi, def lu ñu naan surfacturation, wàllum lëbëj.
Cour des comptes mooy wax ba tey ci seen rapport, nee nañ bu ñu comparé équipement yi ministère de la Santé jënd ak prix yi ko PNA, muy Pharmacie nationale d'approvisionnement, di jaayee, différence bi dafa yéeme lool. Ba tax na Sénégal ñàkk na ci loolee 983 450 000 francs, presque un milliard ñu ñàkk ko parce que ministère bi war a sàmm suñu wér-gu-yaram moo doon luubal ak yokk ay prix ci diggu Covid 19, jamono gi ñuy jàpp Sénégal yi di dóor ak a tëj parce que soluñ masque wala heure couvre-feu daf leen fekk ci mbedd mi. Mais ba tey jeexagul, dañuy des encore biir ministère de la Santé. Macky Sall, Abdoulaye Diouf Sarr ak seeni ñoñ dañoo tànn seeni nitu bopp, jox leen ay marché yu takkoo takku. Da ngay gis ñeenti entreprise yu gañe ay marché wu milliards yu bokkul, nga yaakaar ne ay entreprise yu wuute la, ndekete benn nit moo ko moom, moo nekk ci ginnaaw. Cour des comptes mooy wax, du suñuy kàddu. Entreprise yi di Médine SARL, NKG, Sonabi ak Alnabi yu Voyage fournir nañ ay matériels médicaux ak équipement pour aar sa bopp ministère de la Santé, valeur bi toll ci 15 578 132 877 francs CFA. Ndekete entreprise yooyu yépp ci benn tur nit la nekk, muy kuñ naan madame Ndeye Kati Gadiaga. Moom kott gañe ne lu toll ci 17 marché. Cour des comptes ne li ci gën a yéeme mooy dañuy jox contrat ay entreprise yoo xam ne ci yeneen domaine la ñuy yëngu, xamuñ dara ci wàllu wér-gu-yaram, lépp ngir gën a muucu deretu Sénégalais yi. Léegi nag, xeetu càcc gi, naka la ko nguuru Macky Sall organisé ngir dara bañ a senn, en complice ak Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllum finance ak budget? Foofee la ñuy taxaw. Ba ñuy créer fonds de riposte et de solidarité contre les effets du Covid-19, ñu gën koo xam ci force Covid-19, biir ministère des Finances, dañ ne woon dañuy créer ñaari bànqaas yu bokkul. Benn bànqaas bi ñu duppee ko conseil stratégique, ay kànkam ci wàllu wér-gu-yaram ñoo ciy bokk di xool yan pexe la ñuy teg ngir xeex mbas mi. Cour des comptes ne bànqaas boobu bi musuñu ko créer, musuñu amal réunion. Macky Sall ak jëwriñam ñooy toog conseil des ministres di tëgg seeni pexe, teg na li kàngami réew mi. Mu amaat aussi beneen bànqaas bu ñu waroon créer, dippee ko comité technique. Foofu itam ay techniciens ñoo ciy dajaloo di xool yan yoon la Sénégal war a jaar ngir xeex Covid 19 te kenn du ci loru. Mais Cour des comptes nee na comité boobee aussi mosul fonctionner. Loolu li muy tekki mooy charte yi fonds Covid 19 tëraloon ngir mbir yi jaar yoon, lépp la nguuru Macky Sall salfaañee. Cour des comptes ne bépp dépense bu ñu def ci fonds boobee, palais lañ koy décider en conseil des ministres, maanaam ay politiciens yu amul benn xam-xam ci wàll wi ñoo koy tëral, ministère des Finances di génne xaalis di séddale. Cour des comptes ne li ci gën a garaawati mooy dañoo waroon créer également benn comité biir ministère des Finances boo xam ni muy contrôler dépenses yi, maanaam ministère wala direction bu war a. Ndeye Saly Diop Dieng ak Zahra Iyane Thiam dañoo dégg ne milliards yaa ngi jaaba jolle ci fonds Covid 19 bi rek, ku ne ngi sàcc di profito. Ñoom it ñu créé ay programme seeni biir ministère ne dañuy xeex coronavirus comme ñëpp, dem ubbi ay compte ca Banque agricole, Crédit du Sénégal, BNDE ak Société générale du Sénégal, ñu gën ko xam ci SGBS, te jaaruñ ci yoon bi war a tax ñoom ñu mën a dem ubbi ay compte ca banque yooyee ci turu seeni ministère. Néné Fatoumata Tall ñu defal ko virement wu 500 millions, genn wàllu milliard ci fonds Covid 19 bi. Ndeye Saly Diop Dieng ñu defal ko virement wu 150 millions. Zahra Iyane Thiam moom ñaari virement lañ ko defal. Benn bi mi ngi jaar ci banque bii di BNDE, toll ci 1 milliard. Beneen bi ñi ko defal ci banque bi di Société générale du Sénégal, xaalis bi toll ci 250 millions. Cour des comptes ne xaalis yooyee ñu leen versé dañ ko def ci lu jaarul yoon, ndax tënkuwul ci benn autorisation bàyyi ko ci ministère bi ñu dénk kopparu réew mi. Waaye rapport Cour des comptes bi yemul rek ci ay ministère, Waaye dafa joxoñ baaraam ay docteur wala boog ay professeurs yu nekk ci biir réew mi te jiite ay service de santé ci hôpital yi gën a mag ci Sénégal. Boo demee hôpital Fann, précisément ci service des maladies infectieuses et tropicales, ci njiital professeur Moussa Seydi, ñoom jébbal nañu entreprise bi di Bati Plus xaalis boo xam ni boo ko boolee tolloo na ci 87 millions 105 mille ak lu teg ngir ay liggéey yuñ fa war a amal. Waaye li Cour des comptes nemmeeku mooy marché boobee dañ ko def ci jalgati code des marchés publics, ndax moment biñ koy amal fekkoon na période dérogatoire biñ mayoon bànqaasu état yi ngir ñuy mën di joxe marché te du jaar appel d'offre, fekkoon na délai boobu jeex. Moo tax Cour des comptes ci recommandation numéro 39 am sàkku ci professeur Moussa Seydi muy sàmmonteeg ba noppi respecté li code des marchés publics prévoir ci ay texam. Beneen professeur bu Cour des comptes artu moom itam mooy professeur Daouda Ndiaye. Moom ñi ngi ko artu en tant que chef unité de parasitologie mycologie bu hôpital Le Dantec, ndax dañ ko financé woon ci lu toll ci 1 milliard 300 millions ngir tabaxu benn centre de formation et de recherche ñeel mindaafoon yi wàllante. Waaye li Cour des comptes nemmeeku mooy dafa accordé ay marché ci yaama neex, rax ci dolli violé article 76 bu code des marchés. Cour des comptes ne li ci gën a doy waar mooy daf ci am marché yu valeur bi toll ci 622 millions 804 mille 188 francs yoo xam ni amul contrat ak devis estimatif. Yenn ci ay docteur ak i kilifa ci wàllum santé di ci business bu baax a baax, doon ñaan Yàlla chaque jour kaay di gën a yokk, Covid 19 sax fi dàkk bañ fi jógee. Kon buñ doon résumé rapport Cour des comptes bi mooy Sénégal diggante 2020 jàpp 2021 corona business moo fi amoon, ay tappale ki caaxaan dong, tiital askan wi, teg leen fitna, profité nag ci situation boobee ngir enrichir, am yokkute ci wàllum combat badan. Kon taxa solo bi tey loolu la woon, ñu leen di gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.